Ko ci kaso, mu indi ci également ay leeral, mais également fi muy xaar l'actuel régime ci li nga xamante ni moo di dossier yi nga xamante ni concerné na ko, sans oublier li nga xamante ni tamit ñeel na ponk yi gën a fës ci actualité bi. Maa ngi lay nuyu bu baax, kilifa gi, di la am mbégte di la recevoir ci plateau yu Sénégal 7 TV, di la bàyyi également nga nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Penda, di la gërëm ci invitation bi, di nuyu aussi mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre actuellement ci seen chaîne bu am solo bi, waaw.
Alors, fi ñu koy dooree d'abord mooy ñi ngi ñëw ci kanam tuuti ci ay mbir yu la concerné, mais laata loolu, noo gisee réew mi d'une manière générale, coowal yi, coow yi ñu ci dégg, scandale yi ñu ci dégg, rapport yi ñu ci dégg, ba bi nga xamante ni moo ci mujj mu ñeel bu demb rapport scientifique bi nga xamante ni nee nañu suite bu le cas Farba la, ñu dégg ci ay hommes d'affaires yu mel ni Mbagnick Diop Souche, dégg ci également waykat bi di Wally Seck. Mais bu ñu taxawee ci le cas Mbagnick Diop, bi nga ko déggee dem, qu'est-ce que ça t'a fait? À rappeler que ni nag moom jot na am liberté provisoire hier soir.
Waaw, man xam naa bi ma ko déggee daal, man jaaxal na ma, mais bon, comme CENTIF la, CENTIF moom mooy organe bi nga xam ne dañ ko fi teg pour muy saytu transaction yi jaar ci banque. Boo déposé xaalis benn montant bi, même boo nekkee en activité, dañ la laaj xaalis boobu fan la jóge. Soo ko waxul mu leer, danañ ko jébbal CENTIF. CENTIF nag su boobaa ñoom ñooy def seeni plainte, déposé ko pour ñu mën ci saytu, ñu mën ko saytu. Loolu nag bi Macky Sall nekkee, xaj na loolu doxul woon, parce que moom moo doon gérer nu mu ko neexee, di def lu ko neex ak njabootam, di def lu ko neex ak ay xaritam. Te loolu nag du yëfu nit, parce que yow dañ la dénk, te boo liggéey dañ la saytu. Boo ci def lu nit lu noonu, boo liggéey dañ koy, parce que du sa alal, dañ koy topp. Alal ji moomuloo ko, réew mi ko moom. Loo ci def, boo liggéey, organes yi fi ne dañ def seen liggéey. Buñ ko jébalee ñi nga xam ne ñu ko war a jébal, képp ku ci laal dañ la woo, indil la problème. Man nag sant naa Yàlla bi nga xamee ni jumawuma woon ak ñoom, parce que seen jubadi peut-être moo tax xalaatuñ jëm ci man. Ndax moom danaan wax man aw ma tabu, ça veut dire que man li nekk ci man dama koy wax. Peut-être que loolu moo tax la ma waxoon ak man ci dossier Ablaye Wade boobu, ni woon dana ko régler, defu ko ba ni mu fi jógee 12 ans yoo xam ni daf may wër-wërloo rek. Su ma ñëwee, non, danaa ko régler, sa xaalis pare na, façon fen bu ne fen la ma ko. Ba finalement bi ñuy tàggatoo nag ba def discours bu mujj bi, dem naa ba États-Unis sax pour au moins mu wax ma lan la ci man, lan la ci dossier boobu. Mais recevoir sax def ma ko, waaw, fii ba New York.
Kon daal bay bayal bi ñu fi nekkee woon tey, tout ce qui se passe nekkul lu la bett.
Mbett ma woon, parce que jubul, li mu doon def dara jubu si, te yàgg naa jubadi, nekkul bi mu nekk président rek la jubadi, ba mu nekkee PM la ko commencé, et am naa ci lu ma leer, waaw. Donc moom warul woon kon bi mu ñëwee di topp kenn.
Bi mu nekkee PM lan la doon def?
Mais ay am na dossier yu bari yoo xam ni def na ko, mais du ma nekk fii di ko étaler.
Ah oui.
Danañ ko xam lu yàggul, dañ ko lu ñu xamul dafa yàggul. Peut-être que comme ñu ngi gas, bu ñu demee ba ci kanam dana am yeneen ñu gis.
Mais liñ ci dégg tamit ci coow doomam bi tamit bëri na de, Abdou Sall.
Ah, mais moom moo ko def.
Ba sax rapport tamit ñi ngi naan tamit diñ ci déggal tamit ki nga xam ne di frère am Aliou Sall.
Ouais, frère.
Ndax quelque part son frère Aliou Sall.
Aliou Sall.
Ñu ci dégg tamit ci yenn wàll bi gorom Mansour Faye ci wàllu ceeb bi.
Man daal.
Ndax da nga jàpp ni quelque part li ñëpp di wax ni boo yoree nguur tamit war nga ci génnee ci gestion li nga xamante ni moo di say
Mais loolu loolu mooy li am, loolu lañ mas a def. Abdou Diouf mosul a nangoo dugal frère am ci gestion yi, gestion réew mi, à part mu def ko ministre Maguette Diouf. Donc te kooku ay xam-xamam moo tax mu def ko. Waaye ñu falu ku ne nga fal ko. Loolu kam tàmbalewul ci moom, ci Ablaye Wade la tàmbalee. Ñoom maanaam noonu lañ doon gérer daal, loolu lañ xam yaakaar ni mooy pouvoir, te pouvoir du noonu. Pouvoir, yow dañ la jox ay benn pouvoir, nga war di diriger, da nga war a am noo doxalee, da nga war a noo comporté woo. Booy dem nag bay fal nit ki, na fekk mu man ko. Koy namee kenn, même bu dee sa famille, na fekk mu xam ca dara wala mu mën ko. Waaye fal ko parce que dafa la jege, wala fal ko parce que sa mbokk la wala sa doom la, loolu nit waru ko def ci jamono bi ñu toll nii. Te loolu Ablaye moo ko njëkkee, continuer ci Macky Sall. La Ablaye doon def nag, lu ko ëpp foofu la Macky Sall def, wala lu ko gën a garaaw, parce que lii Macky Sall def, yaakaaru mu ne Ablaye doon na ko def. Moo tax sax may wax ni geste contrôle, maanaam reddition de compte bi, warul yam rek ci Macky Sall. War nañ dem ba 2000 bi Ablaye di jëlee nguur gi, parce que man am na lu ma dund ak Ablaye di ci nguuram loo xam ni dara tegul ci yoon, dara tegul ci lu rafet. Kon noonu mu ko dundee ak man te jotuma ak moom dara, te dara waralu ko loolu, peut-être bëggoon na am lu ma def loo mënu ko def.
Mu créé dossier de toute pièce teg ko. Moom tax daa ñëw ci dossier boobu nag bu ñu ñëwee ci kanam.
Loolu ñu ngi ciy ñëw léegi léegi, mais laataa loolu dafa am ñu jàpp, rawatina une frange de l'opposition, que ni lu nu mel règlement de compte la, moo tax yenn kilifa yi nekkoon ci nguuru Macky Sall tey ñu leen di traqué. Ba ce matin bi ñu ci dégg bu nga xamante ni moom moo ci mujj, muy le cas Moussa Bocar Thiam, ba sax ñenn ñi di ruumalaat ni mënees nañ koo décerner ab mandat d'arrêt, vu que ni actuellement nekkul ci dëkk bi. Ay jege ñaale ñu doon liggéey yàlla tamit ñu ne jamono jile yoon teg na leen loxo. Mais ak lu ci munti am, yow ndax da nga ko jàppee mbiru politique, mbiru règlement de compte?
Non, man jàppee moo ko règlement de compte. Man li ma ko jàppee mooy li mu fi nekk yëpp dafa téye woon réew mi, organes yi fi ne di contrôle. Bon, mais c'est ndaw soosu sant le inspectrice d'État ki yoroon kii bi, xam nga Nafi Ngom Keïta. Mais lu mu ko dàqee, bëgg a doxal liggéey, mu ni ko doo ko fi defee, maay sa kilifa, daal di koy dàq, indi keneen, ñu bàyyi ko mu continuer. Mais c'est réew mi dañuy jël président def ko buur ak bummi, maanaam mooy def lépp te dara kenn du ko ni, kenn du ko arrêté. Bu ñu la joxee pouvoir it, war na am contre pouvoir, war na am ñu lay contrôler, war na am ñu la mën a destituer en cas de débordement. Mais mu am ay garde-fou. Dañuy bàyyi waa ji muy def lu ko neex ba pare, bu jógee foofu ñu ni humilité, jël avion bi daw dem yoon, bàyyi ñoo xottum réew. Est-ce que loolu dafa war a continuer wala dañ ko war a changer? Donc dañu war a changer waat suñu constitution bi, parce que loolu sax constitution bi prévoir ko, waxul ni président bi day falu def lu ko neex, après dem yoonam, dara du ko fekk, amul. Donc ñoom ñoo ko dexoole noonu rek. Abdou Diouf ñëw na, bi muy joxee Ablaye lu nguur gi, Ablaye Wade bu yàkkam naa jot nguur gi, Abdou Diouf ni ko damaa feebar wala xaw ma damaa lan, may ma ma dem. Waa ji jox ko avion.
De fêter ses 90 ans.
Waaw, jox ko avion bi mu dem yoonam, jël ay bagages am, Ablaye Wade toog. Mais Macky Sall kii, Macky Sall bi mu ñëwee ak Ablaye lu mu def? Dafa bàyyiwaat Ablaye Wade dem, mu ñëw dugg. Ñii aussi biñ faloo dañoo bàyyi Macky Sall dem, ñu toog. Mais ki nga xam ni moo le principal responsable, soo ko bàyyee mu dem, ñi si des loo leen di doyee, noo leen di jàppe?
Kon daal yow jàppee ko règlement de compte.
Ah, du règlement de compte, non, dañ koy soog a yëkkati, c'est-à-dire dossier yëpp dañ cee tegoon, may bañ na ko bañ dama dossier yëpp maa ngi teg sama
Ñoom nee nañ Sonko moo leen bëgg jaay doole.
Non, non.
Parce que yéen Sonko dafa annoncé déjà les couleurs, le cas Farba également.
C'est-à-dire pendant 12 ans yi fi Macky Sall nekk yëpp, dafa teg bu dossier yëpp ci concom, boole ko di def ay dossier di ci dolli. Mais loolu kay bu demee faaw mu bari. Su fekkoon ne bàyyi woon na organe de contrôle ñuy def seen liggéey, kon li du am. Mais amul kenn benn organe bu mu bàyyi mu def liggéeyam, ba ci inspecteur d'État yi. Inspecteur d'État yi, lu mu leen def loolu ñu fu leen joxoon la ñuy xool. Boo résister sax mu dàqale, comme ni mu ko defee ci Nafi Ngom Keïta. Est-ce que loolu la ñuy yore réew?
Non.
Non. Donc il faut que ñu xoolaat sunu ni ñuy joxee réew mi, ni ñuy gérer réew mi. Suñ ko deful, réew mi ci ndool lay dëkk. Réew mi am nay richesse, li ñu am population doyul sax, population bi mënuñ koo jeexal.
En tout cas yi ñuy dégg ci ay milliards yu ñu ni dañ.
Mais dafa bari.
Dañ ko lubal, bari na de.
Dafa bari, ay milliards yu dul jeex la. Te fu lu ñuy doyee milliards yi ak fan lañ ko yóbbu, lu ñu ko doyee? Yow ñu donc jox la alalu askan wi nga xam ni di 16 18 millions sénégalais ñoo ko moom, nga jël ko di ci def la neex. Après nga jël alal ji day yaakaar ne mën nga koo lekk te dara du ci fekk. Non, mënul nekk. Yàlla moo lay weer. Lii mënu woon ñàkk, waroon nañ ko xam.
Mais en tant que ku nga xamante ni sa xam-xam màcc na ci wàllu ceeb, noo jàngatee le cas Mansour Faye? A rappelé que ni barki démb entendre nañ ko foofee ci haute cour de justice. Moom nag ñee na ba tey lépp lu ñu koy reproché. Nee na tamit action yi nga xamante ni mi ngi ko doon def, décret présidentiel moo ko couvrir woon. Nee na sax moom rek moo fi lancé woon appel d'offre, alors que il n'était même pas obligé de le faire.
Non, ñun xam nga ñu yàlla dafa def ñu ngi fi woon ba muy def le fameux appel d'offre. Appel d'offre du appel d'offre, dafa consulter ay nit. Bu doon def appel d'offre, da nga jël temps annoncé ko ci journaux yi, nit ñi yëg ko, ñëw pa. Mais appel d'offre bu kenn yëgul, loolu appel d'offre te it bu fekkee da ngaa def consultance, maanaam consulter ay quelques personnes, mais na nekk prix bu raisonnable. Mais fi ñu ko defee, fi ñu ko jëndee, ci saa si nit ñi constaté nañ ni prix bi ñu ko jëndee moo gën a cher prix bi ci marché bi. Loolu c'est facile à vérifier. Loolu booba lañ ko commencé di wax, nit ñi di ko wax, maa leen booba ko xeetee ma porte la plainte. Yooyu la doon wax journaliste yi. Donc moom en quelque sorte li mu jegee woon Macky Sall moo taxoon mu ñemee def yenn yi. Am na ay inspecteurs yu ñëwoon, je pense, di ko contrôler, xaw ma lan. Da leen a dax Moussa Diop la xaw ma moom. Donc ñoom jege gi ñu jege Macky Sall moo taxoon ñu ñemee def yenn yi. Te man nee naa la am na yeneen sax yoo xam ni def na ko, yoo xam ni bokkul ak Covid bi. Covid bi dañ ko jox mu gérer ceeb boobu, njënd mi ku ne xam na ni mu demee, distribution ba ku ne xam na ni mu demee. Donc li ci ne lépp xam nañ ko. Donc mais am na yeneen
Parce que nee na moo tax mu contester le fondement juridique de l'accusation, parce que nee na lu nu mel dañ ko dafa basé wu ci li nga xamante ni moo di arrêté du ministère du Commerce datant de 2013 fixant le prix de la tonne de riz à 250 000 francs CFA. Te nee na moom en 2020, ci jamono bi nga xamante ni Covid bi mu ngi fi woon, le prix était à 275 000 francs CFA la tonne.
Pour jënd, looy dem di xool ay arrêté 2013? Booy jënd kay, tey ngay jënd, prix bi tey la, xam ne ñaata lay jar ci marché bi, nga jëndee ko lu ëpp loolu. Parce que soxla na ngay dem ay arrêté? Nee naa la, bi mu ko jëndee, ñëpp xam nañ li mu ko jëndee, ñëpp wax nañ ko, ñu bari dem nañ à la télé, Moustapha Cissé Lo wax na ko, keneen wax na ko, keneen wax ko. Donc lu leer la, du lu ñuy làmbatu. Dara waral ko nag loolul jege gum jege Macky Sall, mu may ko muy def yenn yi. Te yooyu, nee naa la, du lool rek, am na yeneen. Bu ñu gis, bu ñu gasee, danañ gis yeneen.
Le cas Mansour Faye.
Oui, ak kat ñoom ñëpp am na ci loo xam ni, par exemple lu mel ni ceeb bi nga xam ne dañ ko doon
Dañuy gis leneen ci ceeb bi, ci ceeb bi ba tey.
Ceeb ba tey. Xam nga ceeb bi nga xam ni moom lañ doon indi fii en don, te Japon dañu ko may chaque année, muy dul ñu 15 000 tonnes don wala 12 000 tonnes. Mais buñ ko masaan indi, dañ ko doon jaay par appel d'offre. Kan moo daan def appel d'offre bi? Mooy Commissariat à la sécurité alimentaire. Ay militaires ñoo fa nekk. Xam ku xam militaire xam ni du def yenn yi. Bu ñu ko defee, ñu ne loo jënd lu ëpp 500 tonnes ci lot bi, nga postuler pour 500 tonnes, ku ne postuler pour 500. Donc dana am au moins 18 sociétés yoo xam ni danañ ci am ku ne 500 tonnes. Mais moom, bi mu ñëwee, day jël ceeb bi di ko jox ku ko neex. Comme ni ko defee ceeb, oui. Pendant plusieurs années am na ci boo xam ni dañu réceptionné, dañu indi ni dañu réceptionné ceeb bi. Te bu njëkk, bu ñu ko daan réceptionné, ceeb bi dafay nekk, ñu gis sax lot bi. Après, bu la neexee sax, mën nga def appel d'offre, mais y a toujours l'ambassade ñooy suivre. Léegi nag, boo defee appel d'offre ba pare, maanaam ñu jaay ceeb bi ci fonds yooyu, ambassade bi da koy topp, parce que don la, mais dañ koy financer sunu développement. Léegi nag ñoom, buñ ko financer, jël xaalis bi, niñ ko jaayee, ñu war niñ ko war a jaayee, ñu jaayee ko noonu, muy appel d'offre, pour ne lañ ci war a am ko, ñu jël xaalis verser ko dans un compte. Mais y aura toujours l'ambassade qui va superviser tout ça. Mais malheureusement, moom am na ci ay plusieurs années yoo xam ni bu ceeb bi ñëwee, da koy réceptionné, jaay ko sax avant ñu koy réceptionné. Bu mujj bi, dañ ko jaay avant ñu koy réceptionné. Est-ce que du loolu moo tax sax ceeb bi ñëwatul? Parce que ça fait quand même quelques années yoo xam ni ceeb bi ñëwul, Japon yónneetul ceeb bi. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag, li ko indi mooy jege gum jege waa ji, proximité boobu. Te waa ji aussi, bu juboon di def lu jub, wa ñoom du ñemee def li ñuy def. Mais bu xa fekkee ni moom mooy jiite affaire bi, te li muy def moom ci boppam jubalul, li muy def lu mu la wax du dëgg, mi ngi def yi muy def ci suuf, di def lu ko neex. Mais ñeneen ñi ko wër aussi, de la même chose. Loolu moo indi problème yi, mais du benn règlement de compte.
En tout cas, ils bénéficient tous d'une présomption d'innocence et que l'enquête suit son cours. Mais bu ñu dellu si en 2004, yaa ngi koy procès léegi. Boo doon fàttale tey jii, rawatina la jeune génération yi nga xamante ni peut-être amuñu woon chance su teewee lu nu mel, lan moo doxoon sa diggante ak nguuru Abdoulaye Wade ba ñu daanoon na ci kaso ci coowal suukar en 2004?
Sa li ko indi du dara lu dul Jean-Claude Mimran, nga xam ni moom mooy président CBAO, mooy président CSS, compagnie sucrière. CSS boobu, ñu ngi ko joxoon monopole vers les années 70, 72. Ku ko joxoon? Abdou Diouf jox ko. Musul bay suukar, kenn musu fay bay suukar. Ñu jox ko monopole exclusif pour muy produire du sucre, muy importer pendant ça la muy at fii muy atteindre autosuffisance am ak lu mu dañ ko bàyyee marché bi, nga xam ne mooy importer, mooy produire, mooy transformer, mooy commercialiser exclusivement pour Mimran. Waaw, ñu jox ko nag malheureusement ci produit boo xam ne ñi nga xam ne dañuy wër yëpp, sucre lañ, sucre européen la ñuy indi, moins cher. Et puis bu ñu fayee douane, mën nañ ko jaay encore beaucoup moins cher que le sucre bi nga xam ne moom la commerce, moom lay commerce. Parce que la preuve, moom bi ñu koy jox monopole bi, sucre bi ngi woon 65 francs le kilo morcé sa sucre en mousse. Ñu jox ko mu yóbbu ko 225. Xam nga ni kon différence bi rëy na, trois fois 300 %. Léegi nag loolu la fi nekkee ba tey. Sucre bi mi ngi ci presque jege na 1000 francs, sucre morceau bi. Te loolu yëpp parce que dañ ko jox monopole bi, moom muy produire, jël suuf si nga xam ne dañ fa daan jaay bay ceeb, mu di fa bay suukar. Te gis nga ko ba léegi mënu am autosuffisance, te aussi prix bi cher na. Léegi nag mu nekk ci problème yooyu ba benn année, ba 94, parce que ñu ngi ko jox monopole bi 112, 94, douane jàpp ko ci benn cargaison bu mu indi bu ni sucre blanc. Xam nga danaan sucre lay indi, matière première la, dama koy weexal, jaay ko su comme sucre blanc.
Mu indi déclaré sucre te bateau ba 15 000 tonnes yi sucre kii la, sucre blanc nga xam ne prêt à être utilisé la, amul lenn la ci def. Bi mu ko déclaré, xam naa ñu douane jàpp ko, parce que def na ko plusieurs fois peut-être, mais boobu douane ñëw jàpp cargaison bi. Ñëwee douane contre enquête douanière, relevé infraction bi, def benn PV, laaj ko 60 milliards. Léegi ñu jàpp directeur général bi nga xam ne moo fi nekkoon. Moom mu woote Mimran ñu bàyyi leen ko, su ma ñëwee ne leen seen chèque. Ñu bàyyi ko mu dem. Ba mu ñëwee, au lieu mu dem rek le problème, mu dem seeti Abdou Diouf palais, parce que xaritam. Ba mu demee, Abdou Diouf yabal le ministre du budget délégué Amadou Lamine Loum, mu dem à l'Assemblée ni Mimran fraudul, compagnie sucrière fraudul, bàyyi leen ko. Noonu la douane tegee dossier boobu ci suuf. 60 milliards mi ngi foofu ba léegi. Sud FM à l'époque mi ngi soog a créé rajo boobu. Ñoom it ñu jël information bi, diffusé ko, mu porte plainte Sud FM ni dañ ko diffamé, yóbbu ko tribunal, ñu condamné Sud FM pour 500 millions. Lan lañ ko war a condamné? Sud FM créé wul, diffamé wul, li am la wax. Douane ñoo ko wax dossier bi, ñu diffusé ko. Tey dossier baa ngi fi, mu ngi fi ba léegi, ñëpp xam nañ ni demee. Mu il se per mu per mu ñemee nag yóbbu kooku tribunal pour ñu condamné ko 500 millions ba mu bëgg koo exécuter. Il a fallu que population bi jóg, mais da doon tëj Sud FM. Kooku nag li ko may doole boobu mooy Abdou Diouf. Abdou Diouf nekk ak moom, donc mu nekk ci loolu ba Ablaye Wade ñëw, ñu yaakaar ne bu ñëwee dana ko changer, mais Ablaye Wade fekk na moom am tissé na ay relation moom. Xam nañu ay une douzaine de véhicules Peugeot 504 familial yu ko Mimran may bi mu nekkee dans l'opposition. Oui, donc muy ñëw au pouvoir, xam nga ni kooku du am problème. Ba mu accès amoon na relation moom, mu continuer ci relation boobu, mu gën koo protéger, di ko jàppale comme ni ko Abdou Diouf doon jàppale. Loolu moo mayoon Mimran doole boobu. Mimran boobu nag moo amoon problème ak Boubacar Camara. Boubacar Camara mi nga xam ne moo doon directeur des douanes, dafa ñëw bureau ni ko jàppal tel commerçant day fraude nangam man nangam ci sucre bi. Waaye dina ko may du yow yaa mi dicté li ma def. Mu ne ko tu vas voir avec moi. Muy ñëw fekk Boubacar Camara nekk dans tous ses états, parce que dañoo amoon un rendez-vous ce jour là. Mu ne ma ne ko lan la? Mu ne ma waa ji moo fi jógee léegi di ma dicté naan naa jàpp tel commerçant. Ma ne ko du ma def, du ma ko def. Mu ne tu vas voir. Ma ne ko nag il fallait pas répondre comme ça.
Boubacar Camara bi.
Bii nekk ni tey ministre, nekk à la primature. Mi ngi dund. Ma ne ko il fallait pas faire ça, parce que waa ji il est trop puissant, c'est lui qui nomme les ministres et c'est lui qui les dégomme. Man il est capable de tout faire, donc il fallait pas le faire. Mu ni man daal toog fii nekk Fatick laa yemale, man sama mérite moo fi indi, su ma fi bu ma fi jëlee dara ma dem liggéey leneen. Mu dem, mais je vous assure, amul un an mu créer ko un dossier de monté de toutes pièces, mooy le faux bon à enlever. Un dossier boo xam ne dañ ni dañoo génne ceeb ci port bi te déclaré wuñ ko, mooy faux bon à enlever. Ñu jël six douaniers, Mbaye Diouf Dia ak ay équipe am, six ak ay transitaires, 2003, tëj leen ci kaso bi. Dossier boobu lañ utiliser man contre man, te man je n'ai rien à voir ak ce dossier là, parce que man liñ ma wax ni moom laa def mooy différentiel de péréquation. Ça veut dire que yow fay nga péréquation, mais nee nañ dañoo jum ci péréquation bi. Du yaa koy calculer, du transitaire bi, douanier bi moo calculer péréquation bi manuellement, yoo xam ne Mimran sax moo leen jox système de calculation. Calcul bi mooy boo indee sa facture bi nga xam ne moo nekk sa DPI, facture boobu par date bi ci facture bi ak date de déclaration bu lu passé 45 jours. Bu passé 45 jours nekkatoo ci champ bi, ñooy xool valeur bi leen arrangé def ko. Waaw, yow système noonu la ñuy calculer péréquation, noonu la ñuy calculer, noonu la ñuy dédouaner marchandise boobu. Foofu mën nañ fa fraude, mën nañ fa def benn différentiel. Benn douanier ñeme na def benn virgule ci différentiel sur du sucre? Mënul nekk. Mais comme amuñu fu ñu jàpp ndax dañoo njëkk a créer benn dossier, fekk na booba mi nga avant ñuy def loolu mi ma bu ñu créé dossier Boubacar Camara bi 2003, man nag ab Mimran woo ma en 2003 encore ni daf ma soxla. Ma ñëw, mu wax ma problème mu suukar bi nga xam ne moom li mu am ci ay jafe-jafe daal, lan laa koy conseillé. Ma ne ko aw ma lu ma lay conseillé ci loolu, parce que yaakaar naa ne boo defoon étude doo ci dugg, parce que réew yi ñu wër yëpp sucre européen la ñu indi, te boobu c'est du sucre subventionné. Donc yow mënoo produire concurrencer ñooñu, mënul nekk. Ñooñu ëpp doole. Yow sa produit kenn mënu kenn subventionné ko, te ñooñu seen produit dañu koy subventionné. Donc boo étudié woon doo ci dugg, mais comme dem nga ba ci biir nag, dépensé nga xaalis dul jeex te mënoo ci génn, arrêté. Xaj na la ma ko wax neexu ko, mu dem peut-être boole ma ak présidence ci li ma yaakaar. Te boole bi xam naa ni sax demul directement ci Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade bu may recevoir mu woon boobu ba may recevoir, c'était pas sur instruction de Mimran. Ça veut dire que recevoir na ma pour bëgg ma jox monopole ceeb bi. Ma ne ko man monopole ceeb bi mënu ma ko yor. Li ma bëgg mooy Ñu organiser ko, ñun ñëpp ñu bokk jariñu. Mënuma jël lépp ñu xelu li ñu nekk nag ma di ko jël, xalaatuma ko. Te man je ne suis pas éternel, te mënuma gérer loolu. Man nañ ko organiser nag, ku ne jàpp ci. Loolu laa wax Cheikh Tidiane Sy, parce que Cheikh Tidiane Sy la yebal gannaaw bi ñu ma recevoir pare. Waxuma ca affaire ceeb, man su waxuma affaire suukar, ceeb laa doon wax ak moom. Wax ko ni ko nag organiser le marché bi, boo ko organiser dinañ am autosuffisance. Mu ni waaw. Mais conseil présidentiel ba, ma jóge fa le mercredi, jeudi, vendredi, secrétaire bi woo ma ni ma: ah, président nee na day organiser affaire bi mardi. Même en moins d'une semaine mën nga ci organiser un conseil présidentiel de cette dimension. Ma ne ko man damay voyager parce que dimanche laa war a dem, te jël naa sama billet par damay umra. Mu ne ma kon nga demal ñëw waxal ko ko sa bopp. Ma ñëw ni ko ah, comme ay 17 heures fa laa doogee keroog. Ma ñëwee mooy jour bi waa ji accidenté ci yoonu Touba bi, le bureau Mbay la ki doon tudd ci affaire Talla Sylla bi. Jour boobu la accidenté ci yoon bi gaañu. Fa laa dogee keroog, fa laa ne ba 2 ba 22 heures. 22 heures laa dugg bureau ci ak jaale ko waa jeeg tout ça. Après nag ni ko secrétaire bi dama ma woon sax ni ma da nga bëgg organiser affaire bi mardi, te man damay voyager dimanche, ma bëggoon excuser wu. Mu ne ma non, faut nga xaar, yow mënoo ñàkk, mënoo ko ñàkk a fekk. Ma ne ah, waxi kilifa sant waaw la sant. Daal di tàggoog moom, di génn woo agence bi ñu ko daan annulé ma vol bi, génn ma ci vol parce que dama may dem. Mu ne ma doon des na beneen vol mercredi. Ma ne kon dugal ma ci vol boobu, comme mardi la ñu def kii bi, mercredi mën naa jël vol bi. Dégg nga, muy vendredi soir, samedi, dimanche moo fi dox. Lundi la même secrétaire woo ma ni ma góor gi annulé na rencontre bi, annulé na conseil bi. Ça veut dire kon naru ko. Soo ko naroon du defee noonu, parce que déjà date ni mu jegee sax xamoon naa ni mënul nekk. Et en plus ma ñëw mu naan ma renvoyer sa voyage, ma renvoyé ko te wóor na ko ni naru ko def. Ba pare ya renvoyé ma sama voyage ci loo xam ni wóor na ko du ko def. Man ma bàyyi ba le mercredi ma jël vol bi. Ma jëlee vol dem Màkka, fa laa ko fekk. Ñu ne ma ñëw na. Ma ne ko nga ni? Ñu ne ma ñëw na, mi ngi ci palais bi. Ci laa ni kii kon vraiment man xaw ma ban façon nit la. Yow yaa ma renvoyé loo sama voyage, fi ma doon dem ngay dem, nga dem jiitu ma. Ma ñëw ñu ne ma yaa ngi foofu. Ci yóbbaale wu ma sax ci vol bi, te yaa tax man ma dàq sama voyage. Ma ni kii du nit. Sama umra yëpp ci moom laa ko teg, lu ne ma yàq ko ko. Bi ma ñibbisee alors quelque temps après, bay di añ ñëw ni ma ñëwal. Ma ñëw fekk ko bureau, fekk ñu ma recevoir na ma, xam nga, à la CBAO. Foofa sama chargé de compte moo ma wax ni président daf la soxla. Ma ne ko kan? Mu ne ma Mimran. Ma ñëw, ci la ma wax loolu. Bureau ba mu ma recevoir wala fa la ma recevoir maag Baidy Agne. Baidy Agne yëg na ni ñu ngi may waajal, ñu ngi may fexeel, te Baidy Agne boobu mi ngi liggéey ak man, maa ko doon jox ay bateau muy déchargé. Mu ne ma ñëwal. Ma dem fekk ko ci CBAO ci suuf, ñu ànd yëg ci bureau Njaaña. Bureau boobu la ma Mimran recevoir woon. Njaaña ni.
Te boobu yëpp li yëf yi di am yëpp, yow dute woo woon benn yoon que ni ñu ngi lay fexeel?
Dutu mo, xalaatuma ko. Ku la recevoir en audience mënoo xalaat ni kii dana xëy di dal sa kaw de cette façon là.
Pourquoi bay di wax la woon?
Te doo ko dégg, duñ la ko wax, mais ñeneen ñi ñoo koy dégg. Am na ci sax ko mbokk commerçant boo xam dafa ne ma gars yi bëggul sax nga fay, dañ la bëgg a tëj boo daw génn réew. Ma ne
Parce que tout le temps li ñuy wax mooy yéen homme d'affaires yi da ngeen di am avance ci li nga xamante ni mu ngi leen di waaj a dal. Que seen degré d'information quand même yegg na foofu, que ni balaa dara di yegg si yéen di ngeen ko yëg. Am ngeen sax ay ñu leen informé sur tout, c'est-à-dire tout le temps loolu lañ leen di la ñuy wax seen ginnaaw. Ba sax ñenn ñi sax des fois da ngay dégg ñu naan homme d'affaires yi ay c'est des intouchables.
Non, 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 ce sont pas des intouchables. C'est-à-dire boo amee chance nag, mën nga am chance su yëg. Boo ko yëgee, mën nga ci taxaw.